Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki internet, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa taabiciina lahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara, di kontante torop ci vidéo yi ngeen di partager, en même temps yeneen koy abonné ci chaîne bi. Di leen wax ne mbiri secret du dara lu may ngeen jéeme bokk ci chaîne bi, di jéeme partager vidéo yi, ndax mbaax kenn du ko yemale sa biir néeg wala sa ëtt, ndax loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Jaamu Yàlla bi nga xam ne Yàlla dimbale na ko, moo ngi jot suñ vidéo yi, na jéeme partager vidéo yi ci yeneen mbokk yooyu mën a bokk ci chaîne bi. Lu ngeen ci bokkee mooy chaîne bi, su ngeen ko seetaanee, am na fu ñu bind abonné, foofu ngeen jéeme bës, ngeen mën a bokk ci chaîne bi. Lépp lu ñu mën di dugal ngeen am ci. Secret bi du dara lu mooy loolu kese, ngeen mën di xoolaan vidéo yi ak ngeen mën di abonné ci chaîne bi. Waaw, di ñëw tey di leen indil secret xaalis, secret boo xam ne bu gaaw ci xaalis la. Danga koy def tey ci diiru 7 fan laa la appal, nga gis sa résultat. Képp koo xam ne def nga ko 7 fan te gisoo ci mbir rek, incha Allahu taala mën ngaa woote, wala képp ku moo bëggut, képp ku am lu la leerul rek nga oote. Secret bi mooy lan? Da ngay def bismillahi rahmaani rahim, comme li nga gisee nii ci feuille bi. Ngeen def alhamdulillahi rabbil alamin ba mu jeex, ngeen def salaatul fatiha 12, mooy 12 fois. Ngeen def alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum 308, nga def ya razaq 484, rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adaba annaar. Léegi nag li nga koy defee mooy lan? Am na maanaam si buntu bi ngay jaar. Xam nga dalaa wax ne fatihatul kitab benn, salaatul fatiha 12 fois, alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum 308, ya razaq 484. Waaye am na lim boo xam ne moom ngay njëkkee soo ko dem si lim bu mag bi. Nekku na da ngay ñëw rek def 12 fois nangam nangam. Secret nag, wax dëgg Yàlla am nag, suñ xasee ba na wax secret, lii lu ñu maye la. Waaye secret bi mooy lan? Mooy ngeen di vi seetaan vidéo bi ak ngeen man di partager, mbokk yi man di abonné wu ci chaîne bi, incha Allah, ndax mbaax ñëpp mën saa jëriñu. Képp ku ko takkoo 7 fan laa la may, Yàlla dana la dimbale ba incha Allahu taala lépp li nga yóotu ci xaalis danga ci jot, incha Allahu taala. Léegi nag képp koo xam ne bëgg nga saa leerlu, wala am ñoo xam ne seen jàng alquran soriwut, képp ku ci bëgg a leerlu rek mën ngaa def ci numéro bii xam ne def nañ ko ci kanamu écran bi, incha Allahu taala nga woote ci numéro bi. Am na WhatsApp te incha Allahu taala 24 heures sur 24 soo ootee rek da nga jot Serigne Cheikh Moustapha borom alquran, seen soppe bi, seen xarit bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.